Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw ba nu sante sunu Boroom tabaraka wa taala, julli ci yonte bi Muhammadu rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñuy sant Sëriñ Muntaxa Mbakke mi nga xam ne képp ku fi mas a toogal Sëriñ Tuubaa liggéeyal na la, déggal na la. Ba li may faral di wax mooy moom ba mu tàmbalee nekk Sëriñ Tuubaa dafa yàgg. Kon nag lii ak ndollan la ci moom, muy ay Serigne Touba yu bari. Kon alhamdulilah, lépp lu mu def ci réew mi ci développement ak ci def lu baax jëme ko ci l'islam bi ak jëme ko ci citoyen sénégalais yépp, dara duñu ci jaaxal ndax jikkoom ju rafet. Kon ñu ngi sant bu baax sëñ Koso ñi nga xam ne moo ko fi toogal. Kenn ku ne xam na ne moo di taawam, daa waroon toog ci wetam, waaye dafa jaxasoo ak sëñ Moustapha Lakaram noo xam ne moom itam man maa wax sëñ Moustapha ne ko loolu sax moo gën mu nekk fa moom, ndax moom ci boppam moo jàpp bis bi, moo xam lam ci jublu. Xam naa dafa bëgg barkeel gi ginnaaw ma nga fa Ndakaaru di taxaw liggéey ba lépp nekk benn. Kon sëñ Koso, ñu ngi lay ñaan nga jotul ñu sunu waajur sëñ Muntaxa Mbakke, Yàlla yàggal ko fi lool ba naal yim naalal lislaam yépp sunu borom eggale ko ba mu boole ci naali boppam te ànd ci ak moom, te mu ànd ak wér ak tal, te lépp dëppoo ngërëmal Serigne Touba. Kon ñu ngi lay sant bu baax sa teewaay, di sant Serigne Moustapha Lakram nga xam ne benn lanu doomam a ngi fi, muy sëñ Muntaxa, mu tudde ko sëñ Muntaxa. Sonn na fi lool moo ak ñi délégation yi mu àndal. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di sant Serigne Fallou Mbacké mi nga xam ne moo jiite jumaa ji, di sant sëñ Mamour Mbacké Mourtada nga xam ne benn lanu, mosunoo tàggoo benn yoon ci liggéeyam ak pastéefam, di sant Serigne Moustapha Lakram, wax nañ ko, Serigne Cheikh Anta ak Serigne Cheikh Serigne Abdou Bass, sëñ Bass Abdou Khoudous, Serigne Bass Poroxaan ak sëñ Moustapha Lakram. Danoo toog Serigne Mountakha sa waajuru baax wi ca ajee ca gannaaw nañu danoo bëgg, dama bëgg ngeen seereel ma sama jaayanteeg sëñ Touba. Loolu lu rëy la, alhamdulilah. Comme na ko sama maam yu baax yi defe woon, muy Serigne Abdou Lahad, nga xam ne mooma wutal bourse ma jàngi. Waaw, ginnaaw ba ma Cheikh Gaynde Fatma boole ak moom, bi ma dellusee ma ne ko ah man de yow laa am, yow laa fi. Mu ne ma defal nga ma lu ma neex. Ñoom buñ lay defal dara dañuy bëgg boole laa koo xam ne lañ lay defal kooka da cay yokk. Muy Sàmba Yàlla di magu sëñ Mahamad Diop mi nga xam ne ñoo bokk benn baay, muy sunu maam Cheikh Yaba di jaayu borom dëkk bi, muy sëñ Aliou Mbacké. Mu may bourse ma dem jàngi, alhamdulilah. Bi ma ñëwee itam mu boole ma ak moom ma liggéey ministère de l'hydraulique, ne ci cabinet ba. Ñun ñoo def programme bi nga xam ne mooy bi ci ëppagoon ci Sénégal, muy programme d'urgence de l'hydraulique. Waaw, nga xam ne Abdou Diouf ca la jaare ñu nommé ko bañ daan wax monsieur forage madame Moulin. Ñun ñoo réalisé projet boobu. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla. Kenn ku ne war ngaa jéem a sàkkoo jéem a jariñ sam réew ak noo ko mën a jariñee. Njariñ la du xeebu, bu dee njariña rek du xeebu. Kon alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax itam Serigne Mahamadou Cherif Mouhamadou Wali Diine nga xam ne dafa jóge Maroc ba egsi fii ngir bis bi rek. Waaw, te bu noppee balaa yàgg day delluwaat Maroc, te bii mooy ñaareelu yoon mu def noonu. Ñi nga xamante woon ci Maroc ci ba ma fa demee, nga xam ne ci lañ jëkk a invité sëñ Saliou, mu yebal ma man ak Cherif Habiballah, ñu dem ci buuru Maroc, mu recevoir ñu bu baax a baax, ñu jox ko téere bi muy wax mooy Masalikul Jinaan ak yeneen kutub yoo xam ne mi ngi jóge ci Xaadimu Rasuul. Mu bég ca lool. Kon alhamdulilah, maa ngi koy sant. Lii mu waxit forage boobu kii foire du Maroc vert, foire agricole boo xam ne ñoom dañoo xam région bu ne dañuy seet la fa gën a mën a ñor. Waaw, ñu def ca xeeti musaabaxa, maanaam kenn ku ne émulation la ñuy def. Bu ko defee kee day def lee, kee day def lee, ñu joxe ay prix. Ba loolu dañ ko étalé woon sur 12 ans.
Mais ci 10e année bi rek atteindre na objectif am. Loolu alhamdulilah lu développé réew la, te loolu lu jëm ci mbay la, te mbay lu ko gën a lew amul, te mbay moom rek lañ mënta ñàkk. Ndax boo dee seet Sénégal, plateau sa plateau ndékki lenn lu fiy jógee ci Sénégal amul. Bu fekkente ne li ngay bay doo ko dundee, mais kooku du la jëmee ci développement. Donc autosuffisance alimentaire moom lañ war a jëkk a saytu cim réew. Waaye nag tubaab bi dafay dugg yàq ko, moo di colonisation, esclavage, impérialisme, et cetera, et cetera. Dafa am lu Cheikh Anta Diop wax, nee na esclave bi nga xam ne da nga koo libéré, il revient sur le pas de la porte parce que il ne sait pas où aller. Day dellu si waat. Boo ko libéré ne ko gore nga, day dellu si waat ndax xamul fu mu jëm. Tubaab bi nag dafa jël, daf noo jël not ñu. Noteel gi gën a metti du ay ngànnaay, mooy goo jaare ci xel wala nga jaare ko ci diine, soppi seen diine. Ñi fi jaar wax nañ ko, mooy dugal nañ fi jikko yu yàqu yu ñaaw yoo xam ne wax dëgg Yàlla kenn ku ne war ngaa jóg xeex ko, ak nu mu la war a mën a jaral nga jóg xeex loolu, parce que loolu fekku fi baax, fekkul baax ci Sénégal. Kon loolu dañ cee war a jóg taxaw. Kon alhamdulilah, Chérif Aldine, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di sant sëñ Abdourahmane Gaynde Fatma. Lépp na maa wax ne soxna xaar moo tax ma dugg école. Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma boole ma ca déwén sa ak sëriñ Abdourahim Dem. Booba may war a jàngee école franco-mouride, mu ne ma saa yoo wàccee école rek nga dem tërali ñu jàngal la xam-xam foofu. Alhamdulilah, ma koy sant moom sëñ Abdou, ñu yàgg lool te day gën a rafet nekk waxtu wu ne ak njabootu Cheikh Mamadou Moustapha gépp. Di sant bu baax Sëriñ Fallou Gaynde Fatma, moom moo yor sunu rakk soxna Xadi, ñoom itam ñu ngi koy sant bu baax, mi ngi fi teew. Di sant soxna Daba ak waa kër sëñ Aliou yëpp itam noo ngi leen di sant. Waaw, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. Di sant bu baax itam sëriñ Amsatou Mbacké moom sëñ Abdou Lahad. Di sant sëñ Modou Kara, moom itam ñu ngi koy sant bu baax. Di sant soxna Jang, di sunu mbokk, di soxnaam, ñoo ngi koy sant bu baax a baax. Waaw, di sant sëriñ Abib Mbacké moom Cheikh Mamadou Fadel, moom it sëriñ Aliou mas na ko defal fii, daf ma koy wax waxtu wu ne, nee na dafay yónnee màggalu sëñ Fallou gi jub si, mu yónnee di fi ab bâche. Nee na sëñ Fallou, sëñ Aliou bi ndaw li ñëwee wax ko sëñ Aliou, sëñ Aliou ne ko jox ma numéro am. Nee na bi ko mu ne ko lu tax ngay yónni ci, waaw, ne ko ne fekk si ma fii Daaru Naim. Nee na bi mu egsee mu ne ko lu tax ngay yónni nit ci man, yow li fi nekk lépp yaa ko moom. Ah, alhamdulilahi rabbil alamin. Kooku moom itam kenn gënu ko, nit ku baax a baax la, maa ngi koy sant. Sëñ Mourtala moom Cheikh Mamadou Fadal, maa ngi koy sant bu baax. Bi may defaraat tali bi nga xam ne daa jógee Touba, te loolu wax dëgg Yàlla lu ñaaw a ñaaw la, moo di 4 kilomètres wala 5 kilomètres donc bokk ci dëkk yi ba jëkk ci mook Ndindi ñoo jëkk a am ci Touba. 4 ak 5 kilomètres donc saa bu ñu ko war a defaree rek am ñu ko yàq. Loolu rafetul, dañ ko waroon defar parce que gis nañ ñu defar diggante yoo xam ne foofu moo gën a doon farata, te fu ko ëpp ci Touba amul, fu ko ci ëpp amul. Ndax man joxe naa fa 6000 parcelles qui sont habitées, viabilisées et habitées, muy lu passé. Ren rek dama fa joxe ëpp na 4000 parcelles, te dama ko joxe ngir Yàlla ak jëmmi Muhammadu Rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaw, loolu ñëpp a nga may dégg, joxe naa ko, dëkke nañ ko. Nga xam ne ña fa dëkk boo dee seet ñi ngi wax Touba 700 000 personnes lañ ko bàyyi ba léegi. Mais planification dafa am doole ci dëkk. Bu fekkee da nga ko sous-estimer, mais projet yi ñëw du mën a coller ak la réalité. Loolu moo ci am. Te Touba ci li ma wóor mooy ëpp na 2 millions d'habitants. Kon alhamdulilah, nañ ko réajuster, def un recensement sérieux. Waaw, loolu man maa ngi ciy woote ñu ko war a def. Waaw, les autorités compétentes yi ko war a def, maa ngi leen ci interpellé ci wàllu boobu. Alhamdulilahi rabbil alamin, parce que loolu mooy avancé ab dëkk, planification. Kon ñuy sant sëñ Modou Kara bu baax, di sant sëñ Moustapha Mohamed bu baax a baax, mi ngi ci yoon wi bu baax a baax a baax. Fa ko bàyyam bàyyi woon ma nga fa noppi, bari jëf lool, di def ca suuf, te li muy def Yàlla rek tax. Kon sëñ Moustapha Ndogal nga jot ñu suñu cant bu baax a baax baax ci sëñ Moustapha Mohamed bu baax a baax. Sëñ Fallou mi ngi fi, sëñ Fallou Moom itam rakku sëñ Moustapha Mohamed la, mi ngi fi teew, ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax. Sëñ Maam Thierno moom Cheikh, sëñ Cheikh Awa Balla ñëw na fi démb, yónnee na fi teraanga, moom day sunu kilifa, ndax sëñ Cheikh Awa Balla ak sëñ Modou Awa Balla ñoom ñooy xeetu sama waajur wu jigéen, tax ñooy sama kilifa, xam nañ loolu. Kon sëñ Maam Thierno man mooy sama kilifa, ñëw na fi démb, yàgg na fi, dafa fekk nag ma nekk ak ay imaam yi nga xam ne dañ fay ñëwoon doon visiter jumaa yi ci Ndiob. Di sant bu baax sëñ Assane Seck, di sant sëñ Mbaye Niang, imam Mbaye Niang, di sant bu baax imam Kanté, di sant imam Dame Ndiaye, sëñ Abdourahmane Diallo, di sant ay imam yi nga xam ne ñoo nekk Ndiolofène ak yu wër dëkk bi yëpp. Ña maa ngi leen di sant bu baax teñ teew fi. Maa ngi sant itam sëñ Aliou Diop. Sëñ Aliou Diop moom maa ngi koy sant, transitaire la. Mbaar mi ngeen di gis ci kanam, lu fi ne rek moo ko fi def. Waaw, kooku jàpp na kóllëreem ak kóllëre waajuram ak sëñ Aliou, te kóllëre lu génn kóllëre rek baaxatul. Waaw, kon kóllëre googu jàpp na ko bu baax a baax. Maa ngi koy sant, di ko seereel taalibe yi, di ko sant bu baax a baax a baax, ndax dama ko ne mën naa ko, mu ne ma déedéet, du ma seetaan nga di ko def, du ma ko seetaan. Ma ne ko mën naa ko, ndax Yàlla indi na ko fi. Waaw, te ki nga xam ne day seet lu mu dimbalee doomu aadama yi, yaakaar naa ne bu ma nee mën naa ko rek, wax naa dëgg. Kon alhamdulilah, moom itam noo ngi koy sant bu baax, fa cant mën a yem, Yàlla na ko Yàlla fay bi jaahi sayyidul wujud. Di sant itam Alaaji Moustapha Seck, bi ma yoree ndoxum Touba, financé na ma ñaari forage, bu ci ne daf maa jox 70 millions, ne ma bu ko kenn yëg. Ma ne ko ah, problème am na de, problème mu xaalis la, fokk kenn yëg ko. Waaw, mu ne ma dimbali ma rek bu ko kenn yëg. Ma ne ko ah, baax na. Ah, léegi ma dem, ma dem ne ko dem banque ba ñaan autorisation ñu filmer ko. Biñ ko filmer, ma ànd ak sëñ Madou Lo Ngabou mii fi ñëwoon léegi, ak sëñ Bass Abdou Khoudous, ak sëñ Moustapha Moussa mi ngi fi teew, ñu ànd dem génne ko ci benn télévision bu siiw boo xam ne am na ci Sénégal. Alhamdulilah, mu leer nañ nga xam ne da ngay def signature, ñoom ñëpp ñooy def signature, dara door a génn. Mas na maa toog ci rajo itam ne képp koo xam ne mas nga maa jox dërëm, wax ko ci rajo bi ma dégg, wax ko, addinaa ngi ñuy déglu. Képp koo xam ne mas nga maa jox dara, dangaa demal defal ko sa bopp li wa ci laahi ak sa kattanu bopp ak sa teeyu bakkan, mais mosuma cee forcer kenn. Ci booba laa yoroon ndoxum Tuubaa. Kon alhamdulilah, ñooñu itam maa ngi leen di sant bu baax a baax. Di sant waa kër Yaaba, di sant bu baax waa kër Yaaba. Mbokk gi ñu ngi koy doxal, rafetal nañu. Sëñ Abdou Yaaba ñu ngi lay sant bu baax, sëñ Mamadou Diop Yaaba ak suñu mbokk mi toog moom itam di sëñ Matar Sylla, nga xam ne ñibbisi na léegi, kenn ku ne xam na ko, mas naa yor RTS, léegi dafa yor télévision boppam. Jikko yu baree bari yàq nañu. Jëlal benn texte nga jël balancé ko, boo xam ne baat yi ñooy tolloo, bii lu bon nga ciy wax, bii lu baax nga ciy wax. Bi nga wax lu bon dana wër addina bi yëpp dellu si, te bi ci des kenn du ko gis. Alhamdulilah, loolu nañ ci seetaat bu baax, jéem cee yor njaboot bi, xam ne nun responsable. Mais nag li ma waxoon léegi, tubaab bi daf noo xaw a gañe, ndax système scolaire bi ci la dugal li muy dugal mooy boo nekkee xale, xam na man meew la lay nàmpatal, waxin la ca na mu lay yare. Boo nekkee ci maternelle, xam na jouer la muy jël yoo xam ne day dugg ci sa bopp ba nga xam ne day mujj génn boo demee nag sous forme de refoulement, loolu lay def. Mu dem ba nga dem primaire, mu xam ne yaa ngi jëm ci âge puberté, mu ba ngay dem ci âge adulte, ba ngay war a dem terminal, mu dugal ci yow ay affaire philosophie yoo xam ne da lay weddloo Yàlla, parce que ñu ci bari ci ñoom gëmuñu suñu Borom tabaraka wa taala, donte science la. Waaw, nga dem ñu yóbbu la, jàngal la Europe, jàngal la seen bopp, ba administration bi nga xam ne colonial wala ku weex ki fi nekkoon, lam leen daan liggéeyal, ku ñuul ki di ko liggéey ci zéro, ndax yëfam, yëfi boppam ca la leen di liggéeyee, ca la leen di liggéeyale, ba noppi boole kook di ca tiitaru, xeeb boppam lool. Kon kenn ku ne bu fekkente ne yow fexe nañ la ba xañ la sa culture, Waaw, xañ la say aada, xañ la sa lépp, nekkatoo. Kon loolu ñu doon wax la civilisation de l'universel wala le rendez-vous du donner et du recevoir, ñun bu ñu wëtuwul duñ fa am lu ñu yóbbu. Ndax ki lay defaral ngànnaay, di la joxum xel, di la jox wutal sa xaalisu bopp, bis nga xam ne bis bu daggee dootoo xam foo jëm. Donc yor sa développement, kooku kon joxu la rendez-vous, mais kooku daf laa not. Kooku nañu ko xam, di ko doxee, di ko waxee, di ko jëfe, te kenn ku ne la tolloog sa la nga ca man, boo ko defee rek ku ñëpp tëf li nga tooy. Bu ko defee suñu réew dana mën a jëm kanam, te ñu am conscience ci ne réew la moo xam ne noo ko bokk, gaal la gun bokk nekk, bu diggee ñëpp la digal. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu war a wax nañu wax, bu ko defee lu leen ci fekk baax na. Man yaakaar naa ne loolu bu ñu ko defee rek, ndax Sénégal jàmm rek fi xew, jàmm rek fi war a xew, ñëpp ay mbokk lañu. Koo ci xamul ne sa mbokk la, boo laajee rek keneen da nga gis ne am nga fu ngeen bokk. Te Yàlla baaxal na leen baax goo xam ne ëpp nañoo soppi, ndax jikko yi ñu am mooy ngor ak jom. Ngor ak jom ku ko am dafay mën a dëppoog l'islam ba nga xam ne benn dara luy yàq du ñëw di la gaar. Kon alhamdulilah, réew fexe nañ nag ba dugal fi yoo xam ne bokk fi, mooy yeneen yooyu ñuy wax. Daañu ki tudd tur yi sax dafay mel ne man dama koy aramal. Waaw, ndax dafa contre nature yooyu. Te boo yëkkatee kàddu, fexe nañ ba ragal loo ñëpp ba kenn ñemewu la wax, boo waxee ñu saaga la. Waaw, loolu aussi war nañ ci. Bu ko defee yow miy wax, seetal Yàlla rek, bu ci seet gumba taxlu. Waaw, ndax sëñ Bay Jaxate daf ko waxoon sëñ Touba ne ko dénk moom, mu ne ko dawal te wéy, dawal te bul geesu, boo dee geesu lee nga taxaw, kuy daw di geesu dafay wax lii ma daw bari na. Dawal te wéy, nit bu bëggee dem ci raw ci kemam xaw a dee, xëy raw ci sam kem te deewoo wettkat jafe na. Kuy def lu ñëpp di def dooman lu yem fu ñu yem, ku bëgg a def, ku bëgg a raw def lu mbooloo mépp naan jafe na. Nañ ko xool foofu, yaakaar naa ne bu ñu ko xoolee rek mbir yi dana yomb. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, te ñu gën a bàyyi xel ci xale yi, jàngal leen, ndax loo bëgg a tari loo jàngul, def naa ne dana xaw a jafe. Ndax Serigne Touba nee na am na ñaar yu mu xamul, mooy bëgg teraanga nanguwoo sonn, wala nga bëgg a dem àjjana te nanguwoo jaamu Yàlla. Kon nag nit bu fekkee da nga am sab sëriñ teg ko mu mel noonu, da nga koy roy ca wàll googu, waaye doo ko tuddoo rek yem ci. Dafa am barki démb ku ma ne tubaab yi bu fekkonte ne daal ñoom ni mel ni bëggee doomu aadama nangam social bi, bu ñu gëmoon Yàlla rek nangam nangam. Ma ne ko ah, bari na ñuy tuddoo naan jullit lañ de, julli sax duñ ko def. Waaw, nga yow nga bëgg na jàppe sa bopp ne yow jullit nga, da ngay dem àjjana, nga jàpp ne tubaab bi nga xam ne nangam nangam yaa ko gën. Ah, day doy waar. Li ngay woote day dëggu ci yow, nga nekk ñu gëm suñu borom tabaraka wa taala. Waaw, gëm ko tamit dëgg ci ñun, di ko jëfee te di ko génnee ci suñuy jëmm, ñu am ay makaarimal axlaaq yu wér a wér a wér yoo xam ne. Mais dam ñoo seetlu na Sénégal lu ci baree bari li ko yàq muy ñeenti yëf. Waaw, bi bu njëkk ba mooy da ngay dégg ne nit nii la mel, nit ki nii la mel, te néew na ka nga koy déggee wax ko na mu gënee. Waaw, bu ko defee ñu daal di koy gëm te duñ ko vérifier. Comme léegi alal la xew, donc muy boo xante ak giiroo, ku mënta jaar sa kaw jàll rek def la am noonu. Ñetteel ba moo di nit ki fi mu toll ci sa xol rek fi nga ko bëgg a atte, doo ci seet tabaraka wa taala. Ñeenteel ba mooy lu la waay ëppale, donte amul sax, waaye da ngaa foog ne moo la ko ëppale rek añaane nga ko. Mais yooyu jikko rafetul, Yàlla bëggu ko, yonent bi bëggu ko, Serigne Touba bëggu ko, mag ñu baax ñi bëgguñu ko. Kon alhamdulilah, loolu itam nañ fexe ba génne ko ci suñuy xel te jéem a topp Yàlla, liggéeyal ko, jaamu Yàlla, tey yërëmante ci suñu biir, tey dimbalante ci suñu biir. Loolu moo tax ñu def suñu OXI di organisation Khadimul Moustapha pour la solidarité islamique. Bañ ko tàmbalee yàgg na, def nañ ko fu bari. May sant bu baax sama secrétaire général di professeur El Hadj Niang bu baax a baax a baax, di sant Mamadou Diassé, di sant Moustapha Sow bu baax a baax, jàmbaar la bu lool, ak membre yi ñu ko bokkal yépp. Fu baree bari def nañ fa intervention ci région yu baree bari. Image yaa ngi fi, incha allahu danañ def benn documentaire boo xam ne danañ ko won Pour gën a pousse doomu aadama yi ñuy jéem a roy ci exemple boobu. Bu fekkente ne def na tache d'huile rek ci Sénégal ba wër a wër a wër suñu réew mi, mën naa baax. Am na fi ñu sonn lool lool lool, ñoo xam ne bu ñu ndekkee duñu añ, bu ñu añee duñu reer, wala bu ñu reeree duñu ndekki, te ñooñu dañoo mat a yërëm. Kon topp solidarité bi, buñ ko defee rek, alhamdulilah, dana soulager lu bare bari bare bari, dana aajo yu bari dana faju. Koy itam ñi ma ko sañ a wax ba leen koy wax, di sant bu baax waa Majmahun Nurayni, di leen sant bu baax, parce que lépp lu ma yëkkati ànd nañ ci ak man. Waaw, góor góor ak jigéen, mag ak ndaw, muy bëccëg di guddi, bu ma yëkkatee sama baaraam, lu ma bëgg rek danañ ko def. Di sant bu baax daayira soppe yi nga xam ne bari nañ lool ci Sénégal. Te Majmahun Nurayni aussi, waa bitim réew ñoom itam ñi ngi may dégg, ndax en direct lañ ko def. Ñoom it maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Daayira yi nekk Italie, yi ne France, yi ne États-Unis, yi nekk fu ne, maa ngi leen di ak Afrique, Cameroun, Côte d'Ivoire ak feneen ak feneen ak feneen ak ñi ma tuddul, ci ñépp nekk ci ginnaaw Serigne Cheikh Lo, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen xamal ne seen pay suñu borom rek moo ko am. Yàlla na ko Yàlla def fay leen bi jaahi sayyidil wujud. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant itam dëkk yi nga xam ne ñoo wër Daaru Naim bu baax a baax, di leen wax ne jumaa tabaxuñ ko rek ngir di ko xool, dañoo war a ñëw di fi julli si waxtu wu ne, fi julli si. Kon maa ngi leen di ñaax ci wàllu googu ñu ñëw julli si. Kon ñu ngi sant bu baax gouverneur bu région Diourbel, ñëw na fi, wax dëgg Yàlla def na lu baax, déplacé na ñëw fi. Di sant aussi service d'ordre bi, di sant ñii nga xam ne ñooy Xudaamul Xadim, nga xam ne ab yar ak i teggin. Bi ma ko waxee sëñ Amsa, ñëw nañ fi booba booba ba léegi noppaluwuñu, ñu ngi fi bu baax a baax, di leen sant ci seen jëf ju rafet, nga xam ne fu ne dañuy taamu seenub yar ak xàmmee nit ñi ak ràññee nit ñi. Di sant bu baax gendarmerie bu Mbakke, di leen sant bu baax, ndax démb dong laa fa dem. Waaw, kooku si ki fa nekk def fa wax dëgg Yàlla effort boo xam ne man daf maa bett, taxaw ci taxawin wu rafet a parce que ñoom ñoo ñuy aar, liggéey bu noble lañ yor, ñoo ñuy aar. Man ku ma ci arrêté sax dama naan dama lay sant bu baax, parce que dama leen ne bu dul leen ak yéen du ñu am commandant Wade. Dama leen naan yéen a yor suñ sécurité, contrôle bi ngeen di def lu am solo la. Waaw, ndax mbir itam da ngay xool ba xam nu mu demee. Waaw, mais nag ñu ngi koy def avec intelligence. Kon maa ngi sant bu baax commandant Wade bu baax a baax, di ko gërëm, di ñaan wax dëgg Yàlla yéen Yàlla yokk leen. Maa ngi leen di sant bu baax, di ñaan, di sant bu baax aussi ci Mamadou Diawbe ak sapeur yi ak ñëpp ñu fi teew. Di sant Cheikh Sène mi ngi fi fii ci wetu fii waa rajo bi nekk, docteur la, ku ci am jaaxle boo demee dana la mën a faj. Bëggoon nañoo def consultation gratuite, mais dafa xaw a xat. Waxtaanee ko professeur Niang, mais dafa xaw a xat, ndax garab yi ñu doon dajale dafa dajaloogul bu baax. Mais du tee bu weesoo danañ ko defaat ci gox bi, defaat ko ci gox yi, si goxu xaane Sénégal yépp, fépp foo xam ne war nañ ko faa def rek danañ ko fa def, incha Allah. Kon nag li ñuy def rek mooy waxtaan ci ñi ma wax itam, maa ngi jaar ci ñoom ngir di sant sëñ Abdourahmane Niang, di jaar ci moom, mu jaar ci ñi ma jëkk a sant, ñu santal ma njabootu sëñ Tuubaa gépp ak njabootu diine islam, umal islamiya bi yépp. Maa ngi koy ñaan mu jot li ma leen. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant sëñ Mamadou Diop, Mamadou Diop moom laak Diop, di sama kilifa, nga xam ne doomu maam Cheikh Yaba, lépp lu ma mas a xewle moo koy jiite. Maa ngi koy sant, Yàlla yàggal ko fi lool. Di sant bu baax képp koo xam ne yaa ngi fi teew ak dëkk boo mën a jógee ak foo mën a di sant waa Louga bu baax a baax. Ñoom itam wax dëgg Yàlla mënuma leen a fay, ndax kër ga àjjuma june, kër sama kër ga ca rajo ba foofu ci Daouda mii nga xam ne mooy yor, mooy chef de station bi, àjjuma june danañ fa dem jàng fa kaamil. Loolu it lu am solo la. Kon maa ngi leen di sant bu baax, sant sëñ Ablaye Samb mi nga xam ne moo yor bu rajo Touba bi moom itam, di sant Alaaji Cissé mi nga xam ne moo yor rajo Dakar. Waaw, kon mooy assemblée muy ñu sant ay tur lañ joxe woon, waaye léegi ñu ngi leen di tudd. Daouda Gueye wax naa ko, ñi nga xam ne ay tur lañ leen joxoon ñu jàppale ci rajo bi. Am na ci ma leen di xamal ne rajo bi bari na ñum tuubloo, bari na ñoo xam ne ay sëy yu ci fasu. Waaw, Kii Koli, Moustapha Koli, Marie nangam Marcel la tuddoon, waaye ci lañ ko tuubal. Tuubal nañ ci ñu bare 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 ci ñi koy déglu. Alhamdulilah, di sant waa Tukaar itam, dégg nga, bu baax a baax. Sëñ Adama Faye ngi nii jàkkaarloo ñun, sëñ Murit, waa Tukaar yépp ñëw nañ ñoom itam. Foofa itam bañ fa demee, yaakaar naa ne gox ba léegi daanañ fa gis borom tànk yu gàtt yooyu te ñu tere ko, waaye alhamdulilahi rabbil alamin, léegi ñépp dugg nañ ci lislaam ji. Waaw, bu yàggul rek def nañ fa ay jàng ba bët set ci suba sa, dem nañ fa lu ëpp fukki dëkk ak juróom, ñu teral ñu bu baax teraanga yu am solo, te ñoom ñëpp dugg nañ ci lislaam. Kon noo ngi leen di sant bu baax ci wàllu googu. Lu ma tax xamle la, ndax ay nit lañ yoo xam ne am nañu yar, am nañu teggin, te am nañ fulla, te lu ñu wax dëgg lañ ci, dëgg la ci ñoom. Sëñ Adama Faye nga ne ma sant ko bu baax di ko gërëm. Moo yor daayira, sama daayira bi nekk kudd bu Dakar. Waaw, alhamdulilah, maa ngi koy sant bu baax a baax, moo leen jiite woon. Mi ngi nii bu dégg bëccëg ci lu baax la nekk. Bismillah. Kon nag baax na. Waaw, mu ngoog daayira kudd baa ngi noonu. Alhamdulilah, ñu ngi leen di sant bu baax. Alhamdulilah, jërë ngeen jëf, jazakumullahu xayran. Kon loolu ñu ciy taxaw bu baax a baax a baax, insha allah. Xam naa rek ñu jéem a, ndax nodd nañu, ñu jéem a gàttal rek, may yemale ko foofu, ndax bis yemul ci benn. Sëñ Saliou mas na ma ko wax, ma bis yemul ci benn, te war na ma la tax ma waxoon ko. Kon nag inna salaata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Kon wa sallallahu taala wa sallama taslima. Jërëjëf.